Mbooloo ëtt yéenekaay yi ñu xëyandoo, ñu nga dëgmali pencum ndawi réew ma jaar nag ci yoon wi nga xamante ni moom la président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xalal ak seppil xaaxam bi premier ministre am kii di Ousmane Sonko. Bés bi le journée, li leer daal mooy dootul doonati 11 ci weeru ko sëtunbar, waaye le 13 lay mujj daal di doon. Bennoo nag taxaw tem daal di gétruwaat ngir rek xaarandi Ousmane Sonko ak déclaration politique générale bi mu jàppoon ne faw rek ñi daal di tas li nga xamante ni moo di pencum ndawi réew mi. Projet de loi bi tamit jëm ci wàllu ko règlement bi daañu ko daal di rocciwaat ak lum ci man di doon. Professeur Ndiogou Sarr moom daa jàpp ni lii yëpp nag nekk na ay mbir yoo xamante ni yu ñu war di mën a xoolaat la. Journalu groupe Futurs Médias bi foofule tamit la daal di sukkandiku ak kàddu yi nga xamante ni ministre Yankhoba Diémé moo ko daal di leeral jëm rek ci taxawaayu Ousmane Sonko ca pencum ndawi réew ma. Loolee nag ma ngay xamle ni pencum ndawi réew mi ci kilifteefuk Amadou Mame Diop jot nañu bataaxalu njiitum réew mi nekk démb rek Ousmane Sonko war a taxaw ci kanam député yi, wax li nga xamante mooy yéeneem ak bëgg-bëggam ci réew mi ak li ñu ko dénk, naka la ko war a doxalee. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ne coowaloo kay mooy daal di dellusiwaat ci wàllug armanaat bi doon bis bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko war na ko yëkkati ay kàddu, waaye nag wax ji jeex na ak coow loolu yi ak xalimaak ki nga xamante ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nataal bi yéenekaay gi di Sud Quotidien xëy na ko daal di feesal. Les Échos yéenekaay ni président Assemblée nationale ak mboolem député yi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa mujj wañ seen loxo ñi amal li nga xamante ni moo di déclaration politique générale 13 septembre ci weer wi le ñu nekk. Boobee la ñu wàll bëtiku rek daal di yem ci ëttu yéenekaay gi la doon L'Observateur. Njax rek ci tànge gu baykat yi daal di toogaaleeg jamono jile mi ngi bàyyi ko ci ab gëstu ci diwaanu ko Linguère ak maran wi jéggi dayo lool, tax li nga xamante ni moo di wàllu ko gàncax ga ma ngay tàmbale lax ak ndeete gu jéggi dayo lool ci département bu Linguère. Baykat yi ragal nañu ne lépp lu ñu jiwoon dañ koy daal di mujj ñàkk. Diwaanu ko Ndar moom ab taw la ñu gisagul ba nawet bi terakul léegi. Diwaanu ko Nioro, ñii di baykat yi mboq yi ne seen yaakaar tas na ci wàllu ko mbay moomeli ak ay gunóor ak lépp loo xamante ni mi ngi yàq wàllu ko gàncax gi ci mbirum ruur moo leen andil jafe-jafe. Fa jafe-jafe gën a tare nag ci Joal Fadiouth la askan waa ko wax ci ëttu yéenekaay bi li doon Enquête ak usine bu ñu ne day defar wàllu ko farine jën bi ñu di ko wax Omega Fishing la ñu mënatul dëkkaale. Mu doon mbir mu juunaloo su fekkente ne askan wa taxaw nañu temm ngir rek usine boobee dal leen di abal ak lam leen di xër ci wàllu ko tokkeek saxaar dem ba nasaxal seen wàllu ko dundin ba daal di dajaloo ci genn ko kuréel ngir xeex ko. Mairie ba moom da caa raxasu ba set mi ni ko yëgul li xew. Xew-xew bu mag bi kay tey la doon bisub sa setal setal suñum réew ni ñu ko daal di dogalee ci kilifteefu ko njiitum réew mi. Le Soleil yi ni kay ni loolee nag jurul na jàmm ñi nga xamante ñoom ñoo di askan wi ak li ñu doon nemmeeku ci ay musiba saa bu nawet bi terwal. Yi ni kay gi ni diwaanu ko Matam nag takk nañu taxaw temm ngir dalal premier ministre Ousmane Sonko. Waaye tamit yi ni kay ge këpp ba gëstoom ne wàllu ko set setal suñum réew boobele njiitum réew daal di yëkkati tax na ay plage yu bari ci Ndakaaru ñu daal di koy tere, ndax daa mujjoon a doon ay sëgg ki bàmmeel ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi, ak xayma bu doy waar bu mu ci daal di wanale ne at mu jot daanaka 700 doomu aadama daañu ñàkk seen bakkan ci wàllu ko géej gi wala li nga xamante ne moo di tali bi, mu tollook 2% ci suñu wàllu ko PIB, te lépp di nax saay ak di yàqu. Beeda aan moom ak melakaanam gi nga xamante ne waroon nañ koo defaraat, liggéey yiñ ci dooroon yii ni kaay gi ni am na tardement, waaye nag sàqiwaat na yeneen jéego jëm ci wàllu ko yokkute. Ñu waxtaanee xew-xewu jamono doon wàllu ko pecc wala pàkkar ñi ci réewum Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo ko def métier. Yi ni kaay groupe Futurs Médias béykat gëstu bu yaatu lool ne loolee nag ñi koy def nekkuñu ci seen ko sago, ndax wàllu ko firange ak xeexoo bu metti bu am ci seen biir. Yi ni kaay gi ni loolee nag dem na ci wàllu ko sëriñtu ak roofi galgal sa morom, waaye tamit ku nekk ci fecckat yi da ngay moytu sa morom ci yenn xew-xew yeeg ndaje yi, ragal mu sànq sab carrière.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye Bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal, waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France, ma ngay wutali réewu Allemagne. Dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag, réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee, di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.